Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk julli li, ginnaaw bu ñu santee Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ndokkeel sunu bopp di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii nga xamante ne bii yonent bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi nee na moom mooy bis bi gën a màgg ci at bi, te moom mooy bisu tabaski. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala may ñu fekke ko ay déwén yu baree bare. Yàlla subhanahu wa taala def ñu tal ko ànd ak wér. Ñi nga xamante ne bii jiitu nañu, wuute nañu, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla xaare leen àjjana. Mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala dafa jël jaam bi ngir sopp gi mu ko sopp ak yéene ko lu baax, daal di waral ci moom ay xeetu jaamu Yàlla yoo xamante ne bii léeg-léeg sax du metti lool, waaye dina diisal balansam yawmal qiyaama, dina ko jegeel boroomam, dugal ko àjjana. Mu boole ci jëf yu mag yooyu ak jaamu Yàlla yu am solo yooyu li nga xamante ne bii moom mooy rafet jikko. Mbokk jullit yi, jullit bu nekk war ngaa góorgóorlu xeex ak sa bopp, say jikko yu ñaaw nga fexe ba dàq ko, say jikko yu rafet nga fexe ba daal di koy gën a dëgëral, yokk ko. Jullit dafa war a rafetal jikkoom, ndaxte kat bokk na ci li nga xamante ne bii moom moo gën a yomba dugal doomu aadama bi àjjana ëllëg yowmal qiyaama. Bokk na ci li nga xam ne mooy gën a diisal balance, te xam ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala day peese jëf yi. Ku sa jikko rafet, sa balance dafay diis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax mu ne amul dara loo xam ne ma mun naa gën a diisal balance su jaam bi yowmal qiyaam lu ëpp jikko ju rafet. Lépp luy diisal sa balance su jëf yu baax yowmal qiyaam, jikko ju rafet moo ci ëpp doole. Kon ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel ci li nga xamante ne bii mooy jikko yu rafet yooyu. Ñu xam ne jikko yu rafet mooy tax nga jot ay daraja yu kawe kawe, te xam ngeen ne àjjana ay daraja la yu baree bare, bi ci gën a kawe mooy firdaws. Yàlla nañu ko Yàlla subhanahu wa taala may. Pour nga jot daraja yu kawe yooyu, jikko yu rafet moo la koy dimbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi ci jikkoom ju rafet dina ci jot daraja joo xamante ne bii nii xëy na sax daawul jullee ko woor lu tol noonu. Nee na koo xam ne da doon woor bëccëg yi, guddi yi muy fanaana naafila, léeg-léeg nga dem yow tolloog moom daraja te daawoo def lu mel noonu. Li la fa yóbbu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy sa jikko ju rafet. Kon nag góor nañu bàyyi xel bu baax a baax, mbokk jullit yi, xam ne jikko ju rafet daa am solo, ñu yar ci sunu bopp, yar ci sunu njaboot. Ndaxte kat ku dox si dëkk bi léegi, ku gis doxalin bi, da ngay xam ne jikko yu rafet manqué na ci doomu aadama yi léegi, muy ci mag ñi, muy ci ndaw ñi. Parce que li nga xamante ne bii nii moom la ñuy dund léegi, presque ku gën a won sa moroom ne maa la gën a ñaaw jikko la, te loolu du wàllu jullit. Nañ ci góorgóorlu, ñu xam ne lépp loo def ci lu baax, lépp loo wane ci lu jikko ju rafet, Yàlla subhanahu wa taala dala koy fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul xeeb ci lu baax, bul ci xeeb dara, lépp loo mun ci lu baax def ko. Nee na même nga taseeg sa mbokku jullit, leeral sa kanam, ubbil ko sa kanam rek ba mu ñeme la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu tiyaaba la boo xamante ne Yàlla dala koy bindal. Mbokk yi, ñu xam ne boo bëggee nekk jullit dëgg-dëgg, bokk ci ñi gën a baax ci jullit ñi, fexeel ba say jikko rafet. Loo gëm Yàlla, loo liggéey ci lu baax te ñaawal sa jikko, bokkoo ci jullit ñi gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de, nee na inna xiyaarakum axaasinukum axlaaqan, ñi gën ci yéen mooy ñi gën a baax, gën a rafet ci yéen jikko. Bañ ko laajee ne ko lan mooy li ëpp li nga xamante ne bii mooy dugal doomu aadama bi àjjana, yonent bi ne ah, ginnaaw ragal Yàlla, ndaxte ragal Yàlla mooy njëlbeenu lépp. Nit ki lu ay jikkoom baax te ragal Yàlla lalu ko, amul njëriñ. Te sax pour say jikko baax, ragal Yàlla daf koy lal. Kon bu nit ki ragalee Yàlla, jikkoom rafet, yonent bi nee na loolu moo ëpp lu muy dugal doomu aadama li nga xamante ne bii moom mooy ajjana. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp gëm Yàlla la ñu bëgg, te ñu xam ne boo nekkee jullit dugg ci lislaam martaba la, waaye yegg ci imaan beneen martaba la. Yegg ci imaan googu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi gën a rafet jikko ñoo gën a mat gëm Yàlla. Te ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala teqale na ci ay bërëb yu bëri fu diggante li nga xamante mooy lislaam ak imaan. Kon nag pour nga am imaan bi mat, il faut jikko ju rafet moom mooy li nga xamante ne bii moom mooy doon sa base. Ñu xam ne mbokk yi, mbiru jikko li tax ñu ciy waxtaanee dafa am solo. Ñu bëree bëri dañoo jàpp ne suñu njaboot yi Fexeel ba mu lekk, fexeel ba mu naan, fexeel ba mu dem école. Sawul jaan wàcc na. Baara yu bëree bëri sooy wax ak ñoom ci seen diggante ak seen doom, lim lay njëkk a wax mooy ne fexe naa ba dara manqué wu ko, fexe naa ba dara manqué wu ko. Loolu ku yeewoon sax sa bàyyi ma ci kër gi, di nga fexe ba dara du ko manqué. Boo yeewoon xar, di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan. Kon doom ji la Yàlla dénk, di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan. Kon mbir bi fan la nekk? Ci jikko yi nga xamante ne bii da nga koy def ci moom, ci yar bu baax bi nga xamante ne bii da nga koy def ci moom, ci diine gi nga xamante ne bii da nga ko koy jàngal. Lan mooy wane ne jikko ak am soloom bu mag? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julleem daf daan ñaan Yàlla, Yàlla may ko jikko yu rafet. Kon su fekkonte ne amul solo, yonent bi du ko ñaan, surtout nag ci biir li nga xamante ne bii moom mooy julleem. Yonent bi daan na def buy julli muy ñaan di wax mu ne: yow sama borom, Yàlla nag ma gindi, Yàlla nag ma jubal ci jikko yu rafet yi. Amul kenn koo xamante ne bii nii moom mooy yóbbu nit gindi ko teg ko ci jikko yu rafet ku dul yow, yow sama borom. Waaye tamit yow Yàlla, Yàlla nag ma dàqal, Yàlla nag ma soril jikko yu ñaaw yi, ndaxte amul kenn koo xamante ne bii moom mooy soril nit ci jikko yu ñaaw ku dul yow Yàlla. Kon nga gis ne ginnaaw bi nga góorgóorloo, da ngaa war a dimbandikoo Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu rafetal sa jikko. Te lépp lu ku nekk ci ñun xam na li rafet ci moom ak li ñaaw ci moom. Yàlla nee na balil insaanu ala nafsihi basira. Jarul kenn di la wax ne lii mooy sa jikko yi baaxul yi, déedéet, ndaxte yow ci sa bopp xamal nga sa bopp yan ñooy yi baaxul. Kon góorgóorlul ci xeex ak sa seytaane, waaye góorgóorlul ci ñaan sa borom subhaanahu wa taala mu dimbale la, daal di lay gindi ci li nga xamante ne bii mooy jikko yu baax yi. Mbokk jullit yi, ñu xam ne suñu góorgóorloo ci loolu ba suñuy jikko rafet, dinañu am martaba bu mag boo xamante ne bii Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, te moom mooy jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaama. Xam ngeen ni ki ëpp yaakaar yowmal qiyaama mooy ki gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo nekk. Te yonent bi nee na yowmal qiyaama bokk na ci ñi ma gën a sopp ci yéen, bokk na ci ñi gën a jege, ñi ma gën a jege fi ñuy toog mooy ñi gën a rafet ci yéen jikko. Kon borom jikko yu rafet yi ñooy jege yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax yonent bi daf ko daan dénkaane, muy mag muy xale, muy góor muy jigéen, loolu farata la ci ñëpp mbokk jullit yi. Yonent bi am na ndénkaane bi nga xamante ne bii dañ ne borom xam-xam yi nee nañ moo dajale dundu doomu aadama, lépp lu nit ki di def yonent bi daf koo tënk ci xadis bi. Mu wax ak Muaz Ibnu Jabal, te mu ngi nekkoon waxambaane, mu ne ko ittaqillaha xaysuma kunt, ragalal Yàlla foo mun a nekk. Wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha, nee na soo juumee ba def ñaawteef, góorgóorlul def lu baax, def lu rafet, ndax mu faral la sa bàkkaar boobu. Wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, nga jikko woo doxal sa digganteeg nit ñi ay jikko yu rafet. Mbokk yi, nit ki immaa nga jëflanteeg sa borom ci sa àdduna, wala nga jëflanteeg sa bopp, wala nga jëflanteeg doomu aadama ni yow. Booy jëflanteeg Yàlla, mu ne la ragalal Yàlla foo mun a nekk. Kon nag da ngay sàmmoog Yàlla fépp. Bu fekkente ne wéet nga yow kese, nga xam ne Yàllaa ngi lay gis. Soo nekkee ci biir nit ñi, ni ngay moytoo mooy Yàlla, nga moytoo ko soo wéetee. Moo tax mu ne la foo mun a nekk, yaa wéet yaa wéttaliku, àndal ak li nga xamante ni mooy ragalal Yàlla. Te képp ku mel noonu, ku ragal Yàlla fépp fu mu mën a nekk, daal di matal li dox ci digganteem ak boroomam. Ndaxte ragal Yàlla mooy lan? Mooy nga fexe ba lépp lu mu la digal nga nekk ci, lépp lu mu la tere nga bàyyi. Fexeel ba fépp fu mu la bëgg a gis mu gis la, fépp fu mu la bëggul te gis du la fa gis. Mu ne la wa atbi sayyi'ata alxasanata tamhuha, mu ne sa digganteeg sa bopp, ndaxte yow nit ki yaay alak sa bopp, yaa koy mucculoo ëllëg yowmal qiyaama. Ci say jëf yu baax nga koy dimbalee pour mu mucc, ci say jëf yu bon nga koy poussé yóbbu ko safara. Ndaxte nit ki boo defee bàkkaar, boo defee ñaawteef, sa bopp nga ko def. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon soo defee ay ñaawteef, est ce que Yàlla nga ko def? Defoo Yàlla dara, sa bopp rek nga def. Moo tax yowmal qiyaam bu Yàlla joxee ku nekk sa téere ba nga gis li nga defoon yépp, ñi war a jëm àjjana xam ne àjjana lañ jëm, ñi war a jëm safara wal iyaazu billah xam ne fa lañ jëm. Yàlla lu mu leen di wax? Innama hiya amalukum ruddat ilaykum. Lii ma leen di won nii seeni jëf kese la, du loo xamante ne bii kenn da leen koo inventé. Kon nag yonent bi ne la soo juumee ba def benn bàkkaar, xalaatal sa borom, tuubal, jéggalu, góorgóorlul def benn tiyaaba boo xamante ne bii ngir mu far bàkkaar boobu la. Comme boo defee benn bu baax ñu bind 10, boo defee benn bu ñaaw ñu bind benn. Bu dee saa yoo juumee ba def benn bu ñaaw ñu bindal la ko benn bàkkaar, nga góorgóorlu def benn tiyaaba ñu bindal la ko fukki tiyaaba, amaanaa yu baax yi dina dominer yi nga xamante ne mooy ñaawteef yi. Te bu boobaa kon yaa ngi liggéey rafetal sa digganteeg sa bopp.
Bi ci mujj mu ne wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, na nga jikko woo ak nit ñi jikko ju rafet. Lépp looy def ak nit ñi na nekk jikko ju rafet. Yonent bi bi mu ñu ko bëggee tënkal daf ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul daa bëggal mbokk jullitam li mu bëggal boppam. Ku nekk ci ñun boo sañoon kuy jëflanteeg yow, respect gi gën a mat la lay jox, kuy wax ak yow dalay jox sa cër ni nga bëggee ñu jox la ko, ni nga bëggee ñu jëflanteeg yow, defal ak noonu nit ñi. Soo ko defee rek nit ñi daal di def ak yow noonu. Mbokk jullit yi, nañu xam ne li nga xamante ni bii moom mooy jikko ju ñaaw musiba la, musiba la boo xamante ne bii dafay am alak boroom. Yàlla subhaanahu wa taala daf koo bañ, yonent bi dafa bañ jikko ju ñaaw, mais même nit ñi si seeni xel sell dañoo bañ jikko ju ñaaw. Même nit ku xelam sell bëggul loolu, bal ku am nag tuuti xel mu sell boo gisee boroom jikko ju ñaaw da nga koy daw. Parce que koo xamante ne bii dafa ñaaw jikko, fi mu lay toroxalee wala fi mu la koy wonee xamoo fan lay doon, te da ngay bañ. Ku nekk ci ñun bañ na ku ko won lu mel noonu. Moo tax dafay tas mbooloo. Boo gisee mbooloo mu ànd, xamal ne jikko yu rafet rek ku mën a ràbbalante ñu ànd mu ànd dem. Su fekkente ne ñaaw jikko rek la ñuy wonante, mbooloo muy gaaw a tas la, dafay xatal dënn. Waaye mbokk jullit yi, dafay sax wàññi wërsëg. Mbokk yi, képp koo xamante ne bii nii nattoo nañ ko jikko ju ñaaw, na xam ne wërsëgam sax day wàññeeku. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi ma gën a bañ ci yéen, nga xam ne ñoom ñoo ma nar a gën a sori fa ñuy nekk yawmal qiyaam, mooy ñi gën a ñaaw ci yéen jikko. Moo tax yenn boroom xam-xam yi njëkk yi dañ doon wax naan képp koo xamante ne bii jikkoom ñaaw na, wërsëgam day xat, wërsëgam day tëju. Mbokk jullit yi, nañu xoolaat suñu bopp ci suñu jamono, nañu xoolaat suñu dëkk, nañu xoolaat nañuy doxale. Dëgg-dëgg jafe-jafe yi bari na lool ci jamono ji, jafe-jafe yi bari na, jamono ji naqari na, diis na. Koo wax mu wax la ne jamono ji dafa metti, dafa dëgër. Xoolal mbokk yi, li nga xamante ne bii nii moom moo yor dund te mooy taw. Ba léegi réew mi taw doyagu ci. Est-ce que xoolaat nañ suñu bopp, jàppaat nañu ne est-ce que du ñun ak suñuy jëfin yu ñaaw ak suñuy doxalin moom moo tax Yàlla subhaanahu wa taala nattooñu loolu? Ku nekk ci ñun war ngaa tuumaalaat sa bopp, war ngaa jéem a rafetaat say jikko, góorgóorluwaat, tuub, dellu ci sa borom, di jéggalu, di ñaan amaana xëy na maa def bàkkaar boo xamante ne bii maa tere taw bi wàcc. Mbokk yi, nañu xam ne àll bi sonn nañu, te bu ñu sonnee ñuy ci taax yi dinañu sonn su ndox amul. Te Yàlla subhaanahu wa taala xamal nañu ci Alquran ne su ma bëggee alak ab xeet, wa ida aradna an nuhlika qarya amarna mutra fiha, ñi fa am alal, ñi fa tekki dara, dama leen di bàyyi rek seetaan leen ñu commencé bew di mel ni leen neex. Mbokk yi, si jamono jii ñu toll, ñi fi xaw a tane ñoo fi gën a ñaaw jikko presque. Lépp loo xamante ne bii bu njëkk rusoon nañ sax nit di ko dégg, ñaar di ko waxtaane, ba boo koy wax da nga koy xurumtoo, léegi passé nañu foofu, dañu koy fësal di ko wone te làqatootuñ ci dara. Est-ce que du kon sunu jikko yu ñaaw yooyu, sunu doxalin yu bon yooyu moom moo tee Yàlla subhaanahu wa taala wàcce ci ñun ndox mi? Lu jar xoolaat la, nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk yi, nañu góorgóorluwaat ci loolu, nañu tuub ñun ñëpp dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, ñu jéggalu Yàlla lu baree bare, ndaxte kat moo ñu dig nañu su ngeen dee jéggalu, bàyyi bàkkaar yi tey jéggalu, bu boobaa ma wàccel leen ndox. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa alaykum midraara. Kon yal na Yàlla subhaanahu wa taala wàcce ndox ci réew mi, yal na Yàlla def ko muy ndoxum barke, ndox boo xamante ne bii dafay ñoral meññeef, du ndox moo xamante ne bii dafay yàq. Yàlla bu ñu Yàlla alak ci sunuy bàkkaar, Yàlla bu ñu Yàlla alak ci li nga xamante ne bii way gàtt xel yee ko def. Yàlla nañu Yàlla subhaanahu wa taala jubal, yàlla na Yàlla def jàmm ci sunu réew mi, yàlla na Yàlla boole xoli jullit ñi ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Yàlla na Yàlla def sunu réew mi muy réew mu naat, muy réew mu bëri jàmm. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma ati nufusana taqwaha fa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nasaluka aljanna wa naudu bika min annar. Allahumma inna nasaluka aljanna wa naudu bika min annar. Allahumma inna nasaluka aljanna wa naudu bika min annar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.